Les partisans de Pastef, des fois da ngay dugg def sa benn poste, ñu da saaga la ba mu fu mu tooyee. Moo tax tey sax ngay gis ay nit di tëj seen i commentaire. Bougane Gueye Dany dund na ko, maa ngi koy gis.
Gars yi focus
Day tëj commentaire am. Parce que gars yi bu defee post, gars yi dañ koy saaga saaga pour la. Il a le droit d'être un opposant, il a le droit wax ci xalaatam, parce que ci sénégalais la. Te ci ab impôt bi muy fay la ñuy jël di ko jox état bi pour mu liggéeyal sénégalais yi. On est tous des sénégalais.
D'accord.
Liste yi nag, comme ni ma ko waxee sànq rek, ñun soññ lañ ci mën. Nee naa la commencé guñu campagne bi, pré campagne bi commencé gul. Mais du ma def ni Birame Souleye def. Moom mu ne moom du xaar pré campagne, du xaar dara, moom day campagne léegi.
Am na ci droit.
Non, amu ci benn droit, dafa teggi yoon.
Non, su ma nee am na ci droit, waxuma luy côté yoon de. Dama ne Waxuma loolu.
Dafa teggi yoon. Te laa loolu dañ ko war a dénoncer.
Ah, dañ may
Dafa dem ba set setal ne moom teggi na yoon bi. Moom du xaar pré campagne, xaarul dara, day campagne par force. Te loolu un ministre de la République waru koo def, parce que dañoo lancé, dañoo woote rupture. Beneen bi ci topp, monsieur Niang bi mu ngi wax ni seen liste bi dafa am na rupture.
Am na changement.
Am na changement. Non, pour man partage de gâteau la ba léegi.
Ah.
Way may mun a Bousso ci xeex bi la bokkoon, moo tax mun ñu investir ko. Zahra boobu nga lim.
Ah,
ci xeex bi la bokkoon.
Sànq nee naa la booy fal dangay fal ña nga wóor ba pare.
Bara Ndiaye ci xeex bi la bokkoon, moo tax ñu investir ko.
Ah, yow léegi loolu ñu fal ñu bokkul ci xeex bi.
Sànq da nga wax ni bon, bëgguma la woon dogaat parce que def naa ko une fois, je voulais attendre d'avoir mon parole.
Non, garaawul.
Mais sànq da nga njëkk wax ni ñi fi nekkoon lañ ñoo nekkaat ci liste yi. Moo tax ma la doon wax ni la liste de Pastef a changé.
Dama bëggoon wax ni maanaam
Non, du ci c'est pas par rapport à la nu mu tuddati, l'engagement politique ak taxawaay bi nit ki amoon. Li ma doon wax mooy da nga ne liste yi soppeeku wuñu. Ma lay wax ni liste yi soppeeku am na ñu mu lim léegi nii.
Ci tëggin
Am na ñu mu lim, mais mën naa ci dolli doyen à la
À la CRAM.
1957 bi ñuy tabb, bi ñuy taxawal PAI, ci la commencé di xeex Sénégal. Xeexal Sénégal, ñu raje ko deux fois, ñu tëj ko kaso. Laata ñuy egg si tey, année yi passé ñoo doon bokk ci lépp, ci lépp la ñu ànd. Barki démb ñoo ànd Mbour, toujours devant un blouson di pousse ay brouette. Il disait qu'il a 18 ans, que jour bi Sénégal di am véritable indépendance ci lay nekk xëj na mag. Def nañ ko ci liste bi laata on a eu un quota pour Magui Pastef. Dañu wax ba dee mu ne du ci bokk. Ñu jël suñuy quatre propositions yi yónnee ko direction parti bi. Ci gannaaw gi Ousmane Sonko moo ko woo, mu ne ko foog nga bokk ci liste bi.
Donc Ousmane Sonko bu waxee rek ñëpp ne waaw.
Wax ko, wax ak moom, wax ak moom ba mu mujj ko nangu. Mais juste pour dire une chose, Pastef dafa am luñ koy fuñ ko bëgg a dëkkal ci wàllu saaga. Tontu nañ ci, tontuwaat si, tontuwaat si, mais dafa mel ni nit ñi dañ ko bëgg, te pourtant ñi koy wax tamit bu ñu dégloo askan bi ñu xam ni loolu ñuy wax ni Pastef mooy saaga. Askan bi jàpp nañu parce que Pastef saagawul.
Kan mooy saaga kon, doyen tamit?
Kii saaga dem.
Ah, mais ñi saaga ñoom dañuy fësal seen bopp, dañuy saaga ba pare def Sonko rek.
Man j'ai défendu Sonko ci loolu, xaaral.
Les faux profils, on les a vus.
Non, man.
Maintenant le débat, c'est-à-dire que discussion boobu di am. Boo bokkee ci ñun ñu ànd ak yow, boo bokkul ci ñoom du ñu ànd ak yow. Je ne peux pas être d'accord. Parce que man xam nga firnde bi mooy lan. Mais xoolal gouvernement bi ñu taxawal. Sur 25 ministres, plus de la moitié ne sont pas de Pastef. Te c'est la première fois mu ngi door a am ci Sénégal lool. Ñaareel bi ci liste boobu, liste ministres yi, mu ngi door a am ci Sénégal les trois ministères de souveraineté ñu jox ko ñu dul politicien te bokkuñu Pastef. Armée, défense, armée donc, intérieur ak justice. Mu ngi door a am. Bi ko Macky di def, Ablaye Wade di ko def wala Abdou Diouf, ils étaient obligés. Donc et dañ ko defoon juste pour l'intérieur, defuñu ko pour justice ak armée. Ça a été toujours des trucs politiques du parti au pouvoir. Donc la rupture de Pastef, elle est très claire. Bokkuñu doxalin ak ñi ci des ci fànn boobu. Jiitaluñu Pastef kese. Bu ñu ko jiitaloon, xëj na gouvernement bi bu nekkee 25 ministres, 20 yi dinañ nekk Pastef wala 15 yi. Mais c'est l'inverse. Donc je crois que vraiment ce débat là.
Parce que yéen a woote rupture. Allez-y.
Maa ngi fa.
Donc ci rupture bi lañ nekk.
Non, rupture boobu. Dégg naa la, xam li ma bëggoon wax ci liste yi. Maanaam tëggin bi benn la. Maanaam tey parti politique yëpp dañ ko wax fii, ñëpp xam nañ ko. Yaa nekkoon ci xeex bi, yaa nga man dama lay dugal. Pastef noonu la demee nii.
Mais lan boo toog ne leen dañuy.
boo xoolee Waaw, mais regarde les profils.
Mais foofu Yéen ñaar ñëpp bon.
Léegi.
Benn la.
Leen àtte moom mooy tamit bon, Ousmane Sonko da doon poussé.
Voilà.
Ba indi ne nit mën naa xeex sax ñu teg ko fi nii.
Voilà.
Mais Loolu mënu cee génn.
Parce que boo xoolee sax.
Mënu ci génn.
Boo gisee, y a des gens.
Ñëwal ma gaaw si profil yi.
Waaw, waa Pastef ñu ngi posté Amidia ne yéen a gore. Parce que moom bokk na ci xeex bañ tëj ko. Kon yéen a gore bu ngeen ko investir. Ça veut dire que kon dañ ko jox paaram.
Mais pas du part bi kese, amaana aussi jàpp nañ na am na lu mu mën a apporter Assemblée nationale.
Non, moom laa wax léegi.
Parce que rien ne leur dit que dinañ am majorité.
Moom laa wax léegi sànq du may soññ ma ne. Kuñ ci fal tey, boo demee buntu Assemblée nationale bañ lay takkal drapeau bi, sumil mbubu politique bi. Sumil ni Ousmane Sonko moo ma fal. Sumil ni Barthélémy Dias mooy tête de liste.
Mais l'Assemblée est politique déjà.
Mais loolu dégg nga ci bàcc, est-ce que déglu nga ci Abbas récemment?
Abbas Fall.
Abbas Fall. Bi ñuy guddi boobu ñu amaloon Grand Théâtre.
Ñii di bëgguñu dara Abbas. Abbas rek lañ ragal.
Kan?
Yéen.
Non, Grand Théâtre.
Kan ragal?
Abbas
Grand Théâtre. Non, dama la koy fàttali rek, xëj na suivre loo ko aussi. Soit ma fàttali la ko.
Mooy projet bi Seen projet bi ngeen doon def.
Bi ñuy présenté, déglu nga ko?
Non, déglu ma ko parce que projet bi maa gis foofu fête moo fa amoon.
Voilà. Wa
Fête moo fa amoon.
Oui, bien évidemment. Dañuy, mais.
Man dama découragé jour boobu.
Ce n'est pas
Mais baal ma, monsieur Niang, nga bokk mu développé.
Waaw, ma dem ci profil yi.
ma ñëw si
Moo tax may la limal profilu Pastef, boo limee koo fay gis. Cheikh Bara ci xeex bi la bokkoon, moo doon taxaw ci plateau yi di défendre Pastef. Imam Ndaw bu duggee tey amaana dafa taxaw joxoñ baaraam ne artu ne kat maa ngi woo dirigeant yi, du ma leen jot, ñoo bokkoon ci xeex bi, ñu ñëpp dégg nañ ko fi wax ba saaga. Mooy imam kii Dramé.
Dramé.
Ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci.
Imam sa dugg na, je pense pas.
Non, duggul, investir.
Ah, investir ko. Ah, ma gisoon benn affiche.
Imam Kanté tamit bokk si.
Bokk na ci ñu choisir, mais je pense pas.
Ah, mujjul dugg. Donc tey moom loolu moom mënoo wax ba du nekk ci liste yi, mooy une liste politique. Mais li ñuy wax rek mooy député yi bu ñu leen demee ba fal leen, soxlaatuñu comme ni nga ko waxee sànq ba.
Mais yow carte kese nga wax néew na de, te liste bi y a une vingtaine.
Ah, man non, mënu ma woon lim. Limal naa la Zahra.
Waaw, mais ñi nga lim nañu.
Limal naa la Zahra, limal naa la Maïmouna Bousso, limal naa la Bara Ndiaye, limal naa la.
Sur combien? Sur combien loolu sax?
Limal naa la
0,0 nangam de.
Ami Dia.
Sur 100.
Ami Dia, voilà. Waaw, mais ñoom ñoo nekk ci kaw.
Ah,
ñoom ñoo nekk ci kaw.
Minimum de.
Moom non, bo même boo ko limoon sax ci ay ci ñoom ñooy nekk ci département.
Y a Khadim Bamba Fall qui est voilà.
Mais dama ne il est politique.
Il est politique, mais c'est
Ah, il est politique, il est de Pastef quand même. Wax dëgg dama
Y a Soxna Awa Seck gulet ñu gis benn handicapé bu ñu
Handicapé surtout.
Ok, d'accord.
Réseau yi ba léegi sax ñu ngi koy
Waaw, mais dama ne la rek Lépp lu ñuy wax mooy artu tey waxaat député bi.
Foog nga rafetlu ko.
Handicapé.
Ouais.
Soxlawuñu comme 14e législature bi fi amoon. Ni ko Mbamba waxee, sànni coquette fii ay goon ak ay kenn xamul di firi doomu aadama. Bu ñu demee ba ci assemblée bi, dugg ñëw ba ci porte bi, sumil casquette politique bi. Xamal ni peuple bi nga dem.
Entièrement d'accord.
Voilà, pour représenter. Ñun loolu la ñu wax. Bu fi kenn ñëw naan man député le président Bassirou Diomaye laa, député Ousmane Sonko laa, député diw laa, non.
D'accord.
Xam nga ba pare sa appellation bi ñun ci ñun la. Déjà xoolal 14e législature, lu ñu doon wax député Taxawu, député Pastef, waruñu wax loolu. On doit dire le député du peuple. Le député dafa war a respectable, fu mu génn ñu naw ko, respecté ko. Mais tey député yoo xamante ni saa yi xusmaan yàpp yi fii, non, c'est pëccoxoo national moo fi amoon. Kon on n'a pas besoin. Donc dem nañ ba tànn nag, tey moom bëy woy na muus fu mu toll nii. Dem nañ ba tànn, dama ne la député ku ko doon wax naa la ko fii Bamba, nee naa la ñu ci baree baree bare, dama Yàlla baal, privilège dong moo tax ñu bëgg
Mooy ci dugal.
Tey boo fi ne woon député amul salaire, wóor na Yàlla kenn du xëccoo député. Instant bi maa ngi dégg gars yi dem seen ci seen modap, gars yi ñu ngi kaas. Maa ngi dégg Cheikh Niass moom tamit nee na suba dina génne ay bomb dóor ci gaw gars yi. Parce que nee na ni gars yi tànnee baaxul. Kon moo lay wan ni ñu ci bëri privilège donc moo leen yóbbu. Kaay ma fay la salaire bu mat 1 million et quelque, kaay ma jox la passeport diplomatique, kaay ma jox la 4x4. Ñu ci bëri loolu dong moo leen yóbbu, mais yóbbu da pour dem représenter askan bi yóbbu leen fa de. C'est les privilèges. Donc nag nañu yërëm askan bi, yóbbuwuñ leen fa di leen fay suñu alal, di leen protéger pour ñu toog fa di gundaan daan di nos. Et puis beneen exemple bi ma joxoon, bu ñu demee ba fal assemblée bi, député bu fu ñëwul ci
Séance plénière.
Séance plénière yi, dañ la sanctionné.
Présence obligatoire.
Voilà, présence obligatoire, wala boo ñëwul nga justifier ko. Mais mënoo toog sa kër ñu lay fay salaire. Yow doo ñëw, am na ñoo xamante ni daawuñu ñëw.
Bu ñu xamee ne ambiance day am si.
Du ñu ñëw, mais dama ko jëlee sax ci cas Barthélémy Dias yu mujj yëpp ñëwul, te pourtant mu ngi doon jot salaire am. Yooyu dañ ko war a, ku demul ñu sanctionné la. Parce que député bi dafa war a dem di représenter askan wi.
Wala ñu fay la par séance plénière.
Waaw.
Comme ni ñu ko ñeneen di waxee.
Mais am na dëkk yoo xamante ni kenn du député, kenn du leen fay salaire. Indemnité kese lañ leen di jox. Ñooñu ngay xam ni kon ñii ay patriote lañ, dañuy jug pour dem défendre seen réew. Boo ko defoon Sénégal fii, war na Yàlla maa ne doo gis kenn kuy ñëw naan la day postuler pour député wala dina néew.
D'accord, waaw, daaneel la.
Lu ci bëri privilège la. Encore daal, fu ñu jëm nii, soxlaatuñu législature bu pëccëxoo, soxlaatuñu bu bon. Nañu fal ñi ñu war a fal, bu ñu demee ñu représenter askan bi dignement, loolu la ñuy ñaan quoi.
D'accord, mu mel ni Darmanko, liste yi, yow tey jii ki nga xamante
Ma ne nga baal ma rek parce que maître Antoine Mbengue moom mooy avocat wu Takku Wallu. Moom nag déposé na daal plainte ba ñu ko jox ab récépissé. Téye na ko. Li mu sàkku daal mooy nee na Ousmane Sonko moom xel xalaatul daal muy porté boobu les turu coalition wala sax tetu coalition boobee di bu parti Pastef. Li ko waral nag ci diggante Mame Mbaye Niang, dafa mel ni nag jot nañu dugal recours au niveau du Conseil constitutionnel ba ñu leen ko notifié, jox leen ab récépissé daal, ñu ngi ko téye.
D'accord.
Mais maa ne sànq laaj nga ma benn question.
Waaw.
Ci ne ma lan?
Nga ne waa ñaan la waa taxaw.
Ci Sonko.
Waaw.
Moo fal.
Takku Wallu.
Moo fal.
Sonko.
Waaw.
Waaw, Bamba moo ne la Sonko moom moo fal.
Waaw, parce que sànq Daf ko sànni woon xeer.
yenn maire yi. Waaw.
Dama koy dama koy fàttali, wax ma ci dem.
Waaw, wax nga pare ba
Dama koy fàttali.
Allez, doo bàyyi ba doo ko bàyyi ba
Bàyyi kii
wax naa déglu tontu la parce que mënu ma la bàyyi nga dem. Non, non, ah, yow da nga sànni
Waaw, mu ngi dem.
Yow 2009.
Waaw.
Non, joxal dara.
Non, damay déglu.
Kii li Yow waxoon na ko.
Non, damay déglu.
Wala 2 minutes mu ngi jeex, damay Darmanko.
2009 Fu ba fu 2009 Ousmane Sonko nekkoon bi Barth nekk le plus jeune maire.
Yow li nga waxoon wax fi loolu leer na.
Le plus jeune maire. Fan la Ousmane Sonko nekkoon? Bi Barth di nekkaat maire, am deuxième mandat, fu Ousmane Sonko nekkoon?
Deuxième.
Bi muy nekkaat député, non, bi muy nekk député, fan la Ousmane Sonko
Maire Dakar laa wax.
Loolu sans arrière Dakar la, moom commune ba la nekk.
Yàlla mooy fal.
Maire Dakar.
Dañoo def coalition Yewwi Askan Wi, te coalition Yewwi Askan boobu, est-ce que xam nga ni Barthélémy Dias ko taxawal? Moo jàpp Ousmane Sonko yóbbu ko ba ci Khalifa Sall, présenté leen. Khalifa Sall dox tànkam dem ba ci sëñ Moustapha Sy, ñu ngi koy ziar bu baax, coalition bi mën a taxaw.
Mais électorat bu Sonko am, amoo leen ko. Nangul leen ko.
Non, Yàlla.
Waaw.
Yàlla may nit, nangu nañ ko.
Voilà.
Dama ne la, Yàlla mooy fal jaarale ko ci Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo tànn. Beneen bi nag, sànq dama ko yaa ngi koy wax 54 % yi, dama ko fàtte woon. Yaa ngi naan 54 %, mais 54 % yi dafa amoon PDS bu fa nekkoon de. Dañ ko bàyyi xel te rocceeku na tey. Kon nag moo tax may la enjeu yi dina doy waar loolu. Bu na gaa yi def ndànk.
D'accord, am na solo. Ma nga ñëw ak ñun ci li nga xamante ni ba tey moom mooy élection yi, choix yi, muy liste yi ci élection législative yi nga xamante moom lañ jëm muy.